Sall. Lan mooy bilan Macky Sall? Mooy hôpital bu baax amul Sénégal. Suñuy doom a ngi lakk ci biir hôpitaux yi. Macky Sall yëgalu ko yaramam, moom jàpp na ni lépp xaalis la, fu ma dem rek naa joxe xaalis, wax ji jeex na. École publique amatul Sénégal. Est-ce que xam ngeen ni jamono jooju, tey jii may wax ak yéen, fële ci kanam RTS dem na lebi 33 milliards pour ne dafay tabax building 33 milliards bu mu leb ak banque boo xam ne rakkam moo ko lancé woon, muy Banque de Dakar, pour ñu tabax 33 milliards building. Ci boobu jamono hôpital bu baax amul Sénégal. Loolu mooy bilan Macky Sall. Macky Sall faalewu leen, am ngeen liggéey wala amu leen ko, du yoonu Macky Sall. Yéen a ngi faju am déet, yoonam newu ci. Yéen a ngi am problème, ñi ngi leen di agressé ci mbedd bi, yoonam newu ci. École bi tëj na, yoonam newu ci. Macky Sall moom dong ak njabootam ak géwélam la tal. Moo tax lii nii suñ ko bàyyee mu romb, lii nii suñ ko nangulee Macky Sall, nañu xam ni am nañu ab Firawna boo xam ne 40 ans yi di ñëw moo fiy toog ba dootul mun a dox. May wax tamit ne waa Benno Bokk Yaakaar, temps yëpp dégg nañ leen ñu ne dañuy menacer. Benno Bokk Yaakaar, yem leen, duñu seen moroom, xajuñu ci yéen. Benno Bokk Yaakaar te nag déglu leen ma bu baax, seen wax yëpp mooy l'État n'a qu'à prendre ses responsabilités. Ñoom ñooñu, où sont-ils? S'ils sont garçons, nañu génn. Dañ ñëwoon dañuy def contre manifestation, ana ñu? Muus sax, muus bu marron beige sax doo ko gis ci tali bi. Ñële la ñu yaakaar, alkaati yi ñoom la ñu yaakaar. Balaa may dee ñu dem génnee seen relique politique yépp, ay Moustapha Niass nga xam ne toute sa vie il a sucé le sang du peuple, ay zumbi politique Idrissa Seck nga xam ne zumbi la, kenn xamatul fu mu ne, ay Aminata Mbengue Ndiaye. Yéen ñii balaa ngeen di dund, balaa ngeen di juddu, yéen ñi nekk fii, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass ñi ngi doon dundee état Sénégal. Ba tey ngeen toll ni ñi ngi dundee état Sénégal. Dinañu dem bay doxee békki, dañuy dundee état Sénégal. Ñooñu tey, ils ne représentent aucun avenir pour le pays, ils ne représentent aucun espoir pour le pays. Suñu desee woon tuuti ngor, dañuy retraité, dem toog yor seeni kurus te bàyyi réew mi, ndax lu ne am nañ ko ci réew mi. Ñooñu tey ñooy génn naan dañuy menacer. Dama ne jàmm lañu woote, waaye jàmm ñaara koy dox ñi ko séq. Macky Sall na fekk gi ne ci moom, ma koy wax nag suñu papa yeeg suñu yaay yi toog ci kër ga, parce que léeg-léeg dañ leen di nax, soo waxee ñu ne waa ji dafa yaru. Ab mii kër la, xam nga mii kër koo gis mu dem ci télé yi di saaga, Macky Sall la ko jox xaalis ne ko demal saaga Ousmane Sonko. Bu paree mu recevoir ko palais, moom mooy recevoir saagakat palais de la République, moom Macky Sall. Ñun de kenn mësuñoo dégg ñu saaga, waaye suñu fulla dinañ ko wax ba mu mat sëkk, te lu ñu wax loolu la ñu gëm. Kon may wax sénégalais tey, le Sénégal est en danger, te benn danger moo la am, mooy Macky Sall. Lan mooy bilan Macky Sall? Lu ñu mësul xam Sénégal, tey ngay gis Sénégal ku jóg taxaw saaga nit ci waasoom, ci ethnie bu mu bokk, ci région bu mu bokk. Tey ngay gis ku dem télé wala dem rajo wala dem ci site internet saaga nit, dugg ci vie privée am, saaga ndeyam, saaga baayam, ñuy dund ak ñu dul dund. Tey ci Macky Sall la amee, musul am Sénégal. Lan moo raw loolu ci violence? Te ñu koy def ñëpp mënoon nañ ko régler ci benn seconde, mënoon nañ leen régler ci benn seconde. Musuñu leen jox ndigal ne leen attaquer leen. Loolu mooy bilan Macky Sall. Waxu ethnie, waxu ethnie, waxu tarixa, waxu diine. Senghor dem na ba jóge fi, musul am Sénégal. Abdou Diouf dem na ba jóge fi, musul am. Abdoulaye Wade dem na ba jóge fi, musul am. Waaye tey gis ngeen fi Sénégal tollu. Mënuñoo am président bu yées Macky Sall fii ci Sénégal. Moo tax Macky Sall moom mooy des ci réew mi, ñun ñu jóge fi wala ñun ñu toog fi, moom mu jóge fi.
Waaye mënatul ne. Kon may wax tuuti it, ndigal gi mooy mujj, xaar leen rek, may wax tuuti nag ci administration ak justice. Administration ak justice wata wat. Réew mi moomu leen ko de. Ku jàpp ni nee nañ la monsieur le juge, solal la ab toge bu xonq, jox la xaalis bu bari, jox la ay woto, nga bëgg a taal réew mi, yow la ñuy taal. Loolu dina jeex Sénégal de. Conseil constitutionnel, juróom ñaari nit moomu leen nit ñi, bu leen ñu fontoo. Juróom ñaari nit war a taal réew mi, loolu est-ce que war nañ koo nangu? Ñoo ngi woo justice nañu delloo ci seen xel, parce que peuple bii moo moom, mooy souveraineté, moo voté loi yi à l'Assemblée nationale. Quand le peuple dira non, et il a déjà dit non, ku taxaw ci kanam peuple yi, peuple jaar sa kaw, kenn mënu ci dara. May wax tam waa force de défense et de sécurité, yéen ñele toog na le, bu leen topp seeni kilifa. Général Moussa Fall, bu leen ko topp, parce que intérêt boppam moo tax ñu mu leen war a jox ay ndigal yu ngeen warul topp. Ci réew mi ngeen dëkk, tey intellectuel ngeen, vous avez fait les bancs, vous avez été à l'université, xam ngeen ni Macky Sall li mu leen def loo du dëgg, xam ngeen ko. Kon buñ leen yebal naan leen dem leen mate, dem leen dóor, dem leen torturer, ay nit ngeen, du ngeen ay bàyyi ma. Te lu métti ci réew mi yéen la gën a méttee. Su ngeen liggéey ba wàcc, da ngeen dem seen kër, léeg-léeg dépense bu ngeen jox seen jabar sax du ngeen ko am. Kon bu ñu leen transformer en des objets de répression, bañ leen loolu, bu leen ko nangu. Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. Loolu la yoon wax. Commissaire yàgg ak général Moussa Fall, nee ngeen yéen ak ñuy surveiller, ñu ngi leen di surveiller ñu nit. Ci dëkk bi ngeen dëkk, ci dëkk bi ngeen dëkk, ni ñu amee njaboot ngeen amee njaboot. Yéen ak ñuy surveiller, ñu ngi leen di surveiller. Su ngeen ñu menacé, ñu menacé leen, parce que nag dafa doya. Kon li ma bëgg a wax ci gàttal mooy Yewwi Askan Wi, bu listam bokkul ci élection yi, Macky Sall du bokk ci élection yi. Bu bokkul ci élection yi, Macky Sall du bokk élection yi. Te désormais nag, li ma leen di wax, œil pour œil, dent pour dent. Bu leen njëkk a dóore de, bu leen njëkk a dóore, bu leen dóor kenn, bu leen saaga kenn. Waaye ku leen dóor, xam nga nag la loi, xam nga lu mu wax. Loi bii bi ñu voté ak téere yi ñu gëm, xam nga lu mu wax? Dafa ne buñ la dóoree, booy fayu na nga fayu luy tolloog liñ la dóor. Waaye dama leen ne buñ leen dóoree, da ngeen di fayu ba biis. Bu ngeen ko defee, dóor dootul am. Kon à partir d'aujourd'hui, dama bëgg mu doon une mobilisation permanente. Macky Sall, son pied, notre pied. Jàmm dootu ko am fii. 16 mois yi di ñëw, Macky Sall duñ ko may jàmm. Fu mu génn nañ ko fa fekk, fu mu dem na ngeen ko yooxoo, parce que dafa jar yooxoo. Matul président, il est illégitime. Benno Bokk Yaakaar, gannaaw force de défense et de sécurité, ay nervi la ñu yaakaar. Nervi ban nervi moo mën a ñëw attaquer lii? Te nervi yëpp nag maa ngi leen di mettre en garde, ndax xam nañ fu ñu dëkk, xam nañ fu ñu dëkk, xam nañ ñoom ñooy ñan. Nervi yëpp nag recensé nañ leen. Nervi bu fi attaqué te boobu lay gën a attaqué. Ma daaneel nag wax leen ni nee nañu am nañu infiltré suñu manifestation bii. Ñu ngi wax naan ndigal bi mooy bu ñu paree fii dem palais. Demuñu palais, amuñu benn soxla ci palais, ndax bu dee ki fa nekk buqat na buqat boo xam ne bu ñu nee manifestation mu daw ci Macron laqatu, jarul ñu fay dem. Lu am après manifestation bi, May jël opinion bi yëpp à témoin, jógewul ci ñun. Bu manifestation bi jeexee, kenn ku ne fa nga ne nanga fa ñibbi tranquillement, parce que xeex bi day tàmbale kese. Ah, te ñu Macky Sall fii ci Sénégal, 16 mois yi ko dese ci nguur gi, bu ko buggee de yeggali ci jàmm, na respecté Sénégalais yi. Ndigal gi mooy liste Yewwi Askan Wi ànd ak liste Wallu Sénégal dañuy ànd ci élection bi. Et au 31 juillet, au 31 juillet, Macky Sall bu amee 50 députés Assemblée nationale, record lay doon. Bu ñu génnee ci loolu, nañu xam ni enjeu bi du rek dem jël Assemblée nationale, ndax buñ ko jëlee coow li dina bëri de, ndax commission d'enquête parlementaire yi dina takkarnaase, sàcc pétrole bi, sàcc suuf si, sàcc alal bi, sàcc budget bi, yëpp dina leer. Waaye ñaareelu enjeu bu am solo bi, xam ngeen lan la? Xam ngeen lan la? Donte loolu soxaluñu, parce que constitution Sénégal fi mu wuteeg bu les maîtres de Macky Sall mooy soo demoon France, c'est le premier ministre qui définit la politique de la nation. Fii nag dañ ne c'est le président qui définit la politique de la nation. Mais li leer ba leer mooy suñu gagné Assemblée nationale, coalition Wallu Yewwi ñooy former gouvernement, daal di commencer redresser Sénégal avant même 2024. Te bu boobaa nag, li ma gëm mooy Macky Sall dina takk ay kaakaam ñibbi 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 Mermoz. Kon bu ñu caaxaane lii, bu ñu nangu la forfaiture du Conseil constitutionnel. Antoine Diome du ma wax ak moom parce que ab poussin bu immature la, ñu teg ko fu ñu ko warul teg. Est-ce que pare ngeen pour combat boobu? Lan la leen combat boobu jaral? Lan la leen jaral laa bëgg a dégg. Lan la leen jaral? Kon bis ni ki tey, restez à l'écoute, parce que dinañ leen jox ay instructions yu leer, yu limpide, parce que mbir mi jeexagul. Bu dee dem nañu ba gis ni nag nee nañu liste nationale Yewwi Askan Wi du bokk ci élection yi, fii Sénégal élection du fi am. Wala suy am, déglu leen ma wax leen, wala suy am, fépp fu Benno Bokk Yaakaar génn ne day dem wote ji, def leen ak ñoom noonu. Foofu laa yem.